Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Waaw, coow li, coow li léegi mu leer.
Coow li léegi mu leer.
Coow li, coow li léegi mu leer.
Coow li, coow li léegi mu leer.
Xolal ambiance bi ci réew mi, nu ngeen ko gisee?
Neex.
Neex neex lawbe yeeg géwël yi moo lu ko waral coow li bari. Wax leen gàmmante bi.
Ak kalante bi.
Ne leen gàmmante bi.
Leen kalante bi.
Xam nga lu ko waral diggante lawbe yeey ak géwël? Sénégal dina wàcc waxal ba zéro.
Robinet bi li muy toq war nañu wutu plombier mu changé kii bi de robinet lu ko am fayum facture moom xam naa ne. Ah, ana gone gi sax moom itam. Ana, ana.
Naam papa.
Ah waaye itam kaay.
Papa, lu xewati?
Ana, yow damaa njort ni li ñu nekk da nga koo jëlee à la chair.
Papa, li may def yëpp da nga kaa xeeb.
Xeebu ma ko, waaye dangaa war a gën a yokk sa rythme, ndax ana xamal na luy ndawi géwél fi mu ne nii yaa ngi yàlla war a aki moom luy gone géwél bu góor ba bu jigéen bi nekk approché leen sa bopp, miina leen sa bopp, ubbil ay groupe.
Papa, ci laa nekkoon sama téléphone.
Del dolli groupe bu du jeex du doy. Groupe bu Fees sélectionné, wutal beneen téléphone sax bu jaree nga ubbiwaat beneen groupe.
Maa ngi ci.
WhatsApp bi yombal na lépp. Bitim réew bu fa géwél nekkee sax woo ko mu ñëw, ndax nag programme bi nga xam ne tubaarkàlla war nañ ko kii fii, dama bëgg fu ñu nekk seen la ca kanam.
Waaw.
Nga def sa kanam bu baax.
Grand
Gone géwél yeneen yëpp topp ci kaw sa ginnaaw. Ah, bu ma ne barke yonent bi doo def leen lu kenn xam de.
Ah papa nag.
Jëlee mbir mi ak doole, jëlee ko xol bu ko leseeral.
Papa nag, li may def da nga kaa xeeb, mais pourtant si lu ma nekkoon nii ci groupe, créer ay groupe ci laa nekkoon, mais bul am la metti naa créé waat yeneen groupe.
Ah.
Fépp fu géwél nekk ci àdduna bi, waxuma la Sénégal de, àdduna bi naa la loqati.
Waay waay bër defal Dugalal waay bër.
ah la ci bis bi. Ah.
Viber noo tudd.
Waaye fépp laay dugg kay, bul am la metti, TikTok, fépp foo xalaat rek su réseaux sociaux yi naa ko dugg.
Snap Du amul kii Snap sax amul groupe.
Lépp laa ko créé yow papa, bul am dara la metti.
Facebook yaa ngi ci.
Waaw.
Très bien.
Ci laa
Parce que bul fàtte ne am na géwél yoo xam ne ñëwuñu fii.
Ñëwuñu fi, waaw.
Ñenn ñi ay Brésil lañ nekk ak am na sama benn waay. Biram Gueye Mambaas moom ma nga Brésil.
Waaw.
Géwél la goo xam magum géwél la, xam-xami géwél la am. Tey gi nga bu gisee yooyu da koy jar mu dagg am yooyu ñëw. Géwél yi dañoo mën a sot, moo tax del publier publier doyul, lu publier doyul, bàyyi nag lat mbay, waaye teewul yow gone des fois yaay mën a wax ak gone yi.
Waaw, dëgg la.
Bu dee gone yu góor yi des fois da lay sarme parce que loolu dina attiré rek yow da lay sarme nag.
Waaw, baax na.
Bu fi ne di naqari deret.
Ay, loolu nga bëgg naa ko def.
Des wax yi neex di changer sa kaddu, di ko rafetal, di la koy er delloo ko er ana.
Loolu
Baal booy wax rek di jël wax ji di ko di def ko man doo góor, jigéen nga, jigéen boo wax léeg-léeg nga mënuma ko waaye nga def ko war nga ko man.
Baax na, am bul am la dara lu la metti.
Léegi xam nga lu ma bëgg li ci des mooy woo naa sànq dukk rek mu ne mu ngi ci place bu Lat fay jaay café.
Waaw.
Waaxul woo mbal ñu ñëw léegi léegi, ñoom laa xaar, dimbali ma ci loolu, dawal rek.
Waaw, baax na, maa ngi
Ak dawal te ñëw, dawal dëgg law dal.
Waaw.
Ah Géwél da ngay xam ne géwél nga, doo lok er, doo def dara, del wan naay er di wax wax ju tubaabe.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Man kii dafa maa jaaxal. Man gu sama doom ji buy jur na xatax xam ne man mii bàyyam rek góor laa de, waaye dama ci tollu dëgg. Ah waaye laaj ma ñoom day kase ñoom ak ñoom faama ñang ngéwél gi toppoon nañ ma nag songu ma mel ni weñ wu songu mango ma jantal nag doon jantal meen réew mii xel lu jigéenu géwél bu ma fi doxoon bëriwul ku ma fa doxaan ku ne. Ah waaye wara billaay mos naa rivaala dégg kii bàyyi gone gi gone googu waaye kii Assane Thiam ñu rival bokkub gel fii ci Pikine gii. Ma ne ko Assane xamoo ma wala la géwél rek ci géwél rek ci ndoxaan ci njantal ci mën a solu ci mën a ah waay waay moo tax loo gis rek day jeex dara wuyut dara wuyut ndeke. Moo tax kii géwél géwél da ngay doon géwél da ngay mën a jantal dama la jël sax bopp bi afur waa ko ba mu baax muy kër la mel ni ay wàgg boo gisee da nga naan géej gu am ay gandax la mel ni géej gu am ay gandax gandax yi daanu ndànk gandax yu ndaw yooyu yi daanu sama bopp bi ni la meloon.
War nañ kaa kii ndax ah.
Ah Waaw nag góor mbay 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 Dukure Dukure mbay bisimilah.
Liki. Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Sant ba alhamdulilah. Tarkal.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ànd ngeen ak xol Pastef ànd ngeen ko Pastef li ngeen def ñaan.
Ah mun ta ñàkk mbuub ah.
Nii la de gis nga jàmbaar. Ca waar wa. Ñii daal bëgg naa lii.
Mbuub.
Yéen woon ci kafe ga.
Waaw.
Waaw. Maa yónni woon nag aana.
Waaw.
Ndax nag Dukure. Yàgg kii mii da ngeen war a xam ne fu mu toll nii guerre bi moom dugg nañ ci ba pare. Fu mu toll nii c'est fini ñu ngi ci dernière kii. Maanaam dernière réglage.
Waaw.
Day bàyyi dernière réglage ci lañ toll.
Waaw.
Léegi nag sabar yi nga xam ne la ñu wax def tënn béer yeeg yooyu.
Waaw.
Bëgguma dara lu lawet. Sama doom ji wax naa ko nee naa ko fu kaaw maanum ngéwél ne il mu ñëw. Gone Waaw non leen ci kër gi.
Fii ci biir kër gi.
Maanaam ci xew wi.
Ah ci xew wi waaw.
Xew wi événement yi ñu bëgg a def. Ay événement la ñuy def nag. Daf ñu ne de bu jaree ñu dem ba place de l'Obélisque dañ ko fa defee.
Dëgg la waaw.
Bu jaree buntu palais ñu dem defee ko fa. Place de l'Indépendance ñu defee ko fa. Géwél gi ndaa war a saf sàpp ci Sénégal. Même monument de la Renaissance ba ca kaw dégg na bâtiment la ci biir. Ñu tëgg fa sabar su toog a toog.
Couronne bi ci couronne bi.
Waaw.
Ci
ca kaw couronne ba fu mooy waaja. Mbaxana ma Ca kaw.
Mën na nekk. Mën na
Foofu war nañu fa mën a defi tànn biir.
Foofu du ma d'accord ak yow.
Ndax lan?
Ndax lan?
Ndax loo gis ci àdduna programme la.
Ah.
Dégg dinaa dëgg.
Xam nga ku nekk nga am loo chargé.
Wax nga dëgg.
Dégg dinaa dëgg.
La yaa chargé lan?
Maa ngi koy jégalu.
Man maa chargé tout ce qui est réseaux sociaux.
Waaw Internet yeeg yooyu.
Man waaw.
Man du ma chargé lépp luy rythme ak gaam ak luy doxal cerveau.
Waaw. Waaw rythme bi. Waaw. Maa ngi jégalu.
Voilà.
Maa ngi jégalu. Dama dugg sa ci sa kii.
Liki mbuub.
Waaw.
Yaa ko moom de.
Dama bëgg balaa noo dem ci champ de bataille bi.
Waaw.
Nu def ay répétition.
Répété.
Ndax lënd mënta ñàkk ci néeg.
Dëgg la.
Yéen ñun ay mag lañ ñun am nañu
Dañuy grand ménage.
Jar a répété.
Delloowaat tànk yi fa mu nekkoon ak énergie bi.
Dëgg la.
Wax nga dëgg waaw.
Faxasaat yëpp poussière woon. Delloowaat ko fa mu nekkoon gàmba toog.
Du ko loolu maa ko moom loolu maa ko moom.
Dukure.
Léeg-léeg ma ndeysaan ma dugg géew sama tànk yi jaxasoo ma ay ndeysaan mag.
Da ngay fàtte.
Diis samay jàpp.
Da ngay fàtte.
Ak diis.
Waaw akub diis.
Sama koll géew xam naa ne. Waroon naa dem géej nag bala.
Technique xool Man sama pédagogie de faire mën na fecc loo ponkal.
Waaw wax nga dëgg de.
Topp ma rek.
Jeex na.
La mën na ma seede.
Fan yii damay seetlu fan yii ma jéggatee ñaari jéggi rek sonn maa ngi jéggalu.
Doucouré. Yow, waaw. Doucouré jërëjëf. Ndaxte li nga wax nii ci wàllum répétition bi loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Ndax man fàtte naa sabar. Fàtte naa bàkk. Ndax bis bu Yàlla sàkk maa ngi concentré wu ci café gi.
Loolu nag loolu Nag vraiment yow itam.
Waaw. Waaw.
Da ngaa bàyyi ngéwél gi carrément.
De ah déedéet.
Waaw.
Yàlla tere.
Jaar na non bàyyi woo xam naa bàyyi woo sax waaye café gi.
Bàyyiwuma ngéwél gi.
Dëgg la.
Waaye café gi moom laa favoriser.
Waaw.
Waaye nag sama xel mi ngi ci ngéwél gi ba léegi.
Gis nga répétition boobu noonu nga wax dafa am solo.
Poids de balance nga leen waroon def nag, ñoom ñaar ñu toll ay poids.
Maa ngi ci. Léegi nag instant bii nag moom maa ngi koy balancé wu, maa ngi koy balancé wu. Te ñoom ñaar tolloo nañ niveau.
Gi lan jiwén.
Dina équilibré wu.
Waaw koy bàyyi.
Équilibré nañu. Léegi nag répétition boobu noonu dañ koy def. Parce que combat ku fay dem ku ne da nga koy waaj.
Waaj.
Soo ko waajul mën nañ laa dóor bal perdu.
Dëgg la.
Nga yàqu.
Waaw, surtout man moom bal pir noonu damaa dal. Man damay xàmmi xàmmi rek léeg-léeg. Léeg-léeg damay tàpp tàmm topp ca war a ji ne ci man. Yaakaar ni laa war doxee, mais tey jii gindi nga ma. Te li nga waxee dëgg.
Mbërub làmb. Bu jëlee kombaam.
Day waajal bopp.
Wër a bëri. Di nga dégg booy dem ay Europe.
Di dem waaw, di waajal seen bopp.
Dem ay dîner. Lu ko waral wut énergie.
Préparation yi. Dëgg dëgg.
Pour bu nu jàkkaarloog ki nga xam ne mooy seen naataangoo, mën a jëflante ak ñoom ci wàllu énergie. Joueur bi préparation ci wàllu physique. Mais ñun foog ñu répété.
Dëgg la, wallaay wax nga dëgg du ko man maa xam man maa Maa jël répété bëgg ko woyofal.
Répété moom.
Samp
Te répété tax man la gën a war nag, man mi nga xam ne non condition, suma condition bariwul de.
Léegi moom da ngaa gëj a yëngu.
Waaw kay
Da ngaa gëj a yëngu.
Samp cool mi nii rek. Wekki ñaari pee.
Waaw.
Xët ko mu mëbax.
Mu beexee xel.
Nga ne
Nga tàll.
Wuy sama.
Ah jëlay. Barke Rasulullah de dégg guy.
Sama xol baa ngi sedd
Ma dugg rek. Non nga ne ko wattu xët mu la biixee.
Mu beexee xel.
Eew.
Mu beexee xel.
Nga tal ba ndokos.
Waay ndeysaan.
Wuy yaay.
Ay déedéet déedéet. Ay waay. Ay.
Fàtte woo. Ñëw nga équilibré na. Café gi bi ñëw na.
Laa ilaaha illallah.
Léegi nag comme que noonu lañ ko programmé léegi boobu. Nan xool nu ñu jàppee bés. Ma woo sama rakk géwél yi.
Jàppal bés de.
Xam ne heure bu ma leen jugal ñu jóg. Fu ma leen tegloo gaam ñu teg ko fa. Yéen téye leen seen téléphone.
Jeex na.
Mën na doon tey ci ngoon. Comme mën à n'importe quelle heure.
Waaw.
Su ma juumul loolu baax na.
Bañ a baax. Fi mu toll nii la bal est votre camp.
Jeex na.
Fi mu toll nii yaay bum di bum mi. Ndax fi mu toll nii ci rythme lañ toll, bu ñu toll ci rythme rek lépp dañ koy baag yow. Li ñu waroon def lépp def nañ ko. Man dem naa mag ak géwél yi, wax naa ak ñoom, wax ñu war a waxal. Kii internet bi coiffé na ko. Léegi rythme des.
Jeex na. Ah, toogaay bi bëriwul.
rythme yaay
Waaw.
Damay jóg. Woo booy ñu teel a wut ay galañ. Ay galañ yu waŋ.
Waaw.
Bopp bu tooy xepp xam ne boo ne ko.
Samba.
Bu ba
Da xam naa ne dafa. Xaaral ma jaaral ci marché ba. Wut fa 2 kilo yàpp ñu mbaxal.
Ah, bàyyi bàyyi bàyyi. Bàyyi sama palaa bi ngay fooyee waaye
géwél géwél bu keewatee bëgg mbaxalum yàpp mu toog mu Ak yéen.
Bu amee kaani gu tooy xepp.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.